Jaajëf mbokk yi, ñu ngi toogaat ak keneen koo xam ne ci école de lutte Balla Gaye la nekk, muy Dougar Peul. Yaakaar naa bu ñu ko gisee, gars yi duñ ko laajte, xàmmee nañ ko bu baax a baax a baax. Mbokk yi, Dougar Peul jëm ci bis le 28 décembre, journée Ouzin Production, mu war a bëre ak ki nga xam ne moom mooy Ous Garga bu Parcelle. Combat boobu nag, wax naa leen ko, journée la boo xam ne am nañ ci drapeau Jo matu ci la am drapeau, muy sunu jigéen, di sunu xarit, di sunu lépp. Incha Allahu rabbi, ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu Dougar Peul, di ko ziar, di ko bàyyi mu nuyoo mbokk amee internet bi. Dougar, maa ngi lay nuyu. Di
Maam Fallou, maa ngi lay delloo nuyoo, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaanal ñi tëdd ci lalu hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp, delloo si leen, di ñaanal ñi nga xamante ne suuf da leen féete kaw, Yàlla yërëm leen te xaare leen ci àjjanaam yi gën a kawe, ñi caabi féete ginnaaw ñu dellu suñu biir. Di jaale nag suñu benn dëkkandoo bu fi wàññi yàggul dara, di ko jaale ñànk muy Bàcci Jaañ, xam nga, di ko jaale waa croisement Sam gi yëpp, di ko ñaanal Yàlla fi mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Xam nga, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp salaam, di nuyu Ouzin Production, di la nuyu yow, di nuyu sama adversaire, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, di ñaan nag ndam lu sax ci kawam. Fall.
Macha Allah. Dougar, biñ fiy mujj boobu amagoo combat, ñu ñëwaat fi nga war a jëm ci combat, mais nga jël Ous Garga. Est-ce que choix bi Ous Garga la woon?
Non, choix bi du Ous Garga, parce que damaa dajji sama buntu Pikine. Kenn ñëwul. Ma ne xaaral ma dajji sama buntu Parcelle, xëy na ñoom dinañ fipp ñëw.
Pokola da nga taxaloon pot yi.
Waaw, ndax boo daanee Boy Balde, yoon la nga bëreeg Pokola, mais comme Yàlla def na ni boo yooni bokkagul, ñu dem dajji feneen rek. Bu foofu dajjee ko, ñu xool, buñ nangul tamit ñu dem dajji feneen rek. Raas kulu bee ngi fi te mën nañ koo coincé, amul porte bu waaye fatt ñu dajji ko.
Ku nanguwul nga daj.
Ku nangul rek ma dajji, te boo dajjee, boo yoxee xol, ma dem xooli beneen porte dajji ko kese.
Mais fi nga toll ci làmb tey, ngay bëreeg Ous Garga. Ous Garga def na ay preuve am moom it, bëre na ak ay ndaanaan foofu ci arène nationale, nga jël ko. Est-ce que li nga foog foofu am na?
Waaw, fooguñu fa dara. Combat la comme yeneen combat, adversaire la comme adversaire yëpp, ñu koy pare comme ni ñuy paree adversaire yëpp nag.
Gaa yi nee nañ Dougar daa yombal combat boobu.
Wallaahi yombul ma. Xëy na nag c'est normal mu yomb seen i bët, puisque ñoom fi ñu ko teg ak fi ñu ko wéer, suñ demee foofu gisuñu fa Dougar.
Fan lañ ko teg?
Na non, ñoom xam nañ fi ñu ko teg, mais man fi ma ko teg, man xam naa ko te xam naa.
Ñoom nee nañ làmb ji yow ci mystique nga ko
Ci mystique, ku teg ci mystique dina ñaq. Ah, mais ku am mystique du jar muy entraîné.
Ay ñaq de moom.
Waaw, mais loolu nag kon na xooli leneen nag. Man fu mu ko teg ci entraînement, wallaahi fi moom maa damaa jógee musculation 17 heures soogu ñëw fii.
Ñëw contact.
Soogu ñëw contact, kooku dina teg laa moom si galaaj. Na xooli leneen.
Mais ngay bëree koo xam ne day xeex di bëree, di bëree di xeex.
Waaw, xam nga ñun moom làmb dañ ciy sant Yàlla, parce que tactique boo am rek mun nañ ko étudier suñu bopp sans entraîneur. En plus ñoom ay entraîneurs yu qualifié yoo xam ne nii duñ ñëw rek na la defal lii, dañuy ñëw waxtaan ak yow, laaj la sa avis, jël sa avis, jël avis ñi ñu nekkal, jël seen avis teg, ñu dajale yëpp, sepp si benn bu nekk bi ci gën, boole yëpp sëf la ko. Xam nga kooku moom loolu boo ko amee da ngay santaat Yàlla bu baax a baax. Xam nga adversaire bu mel ni Ous Garga day laaj nga étudier ci, waxtaan ak ñu bari. Du loo xam ne sa suwaaw entraîneur rek ngay dem wala xam-xamu du yow tamit sa bos kese ngay demee, da ngay jël sa bos entraîneur ak entraîneur yi nekk Guédiawaye yëpp, kenn ku ne jox la bosam, nga indi ko sa entraîneur, ngeen dajale ko waxtaan ci boole, mu ne la defal bii, bii moo ci gën, ñu defee boobu. Te bi ñu jox yaakaar am nañ ci yaakaar ni buñ ko jëflanteeg Ous Garga, Yàlla dinañ ci may ndam lu sedd, incha Allah.
Ñu gis ne da ngay bëreek adversaire boo xam ne dafa mobile, adversaire boo xam ne mun na dugg rapidement génnaat, te Dougar ay combat am souvent dañuy gis ni day yeeru ba jàpp adversaire bi. Est-ce que yéex arrangé na Dougar ci combat boobu?
Waaw, loolu liggéey nañ ci bu baax a baax, ndax soo xoolee bi may contact ak liñ may jubbantee, xam ne am na luñ sóoraale ci Ous Garga lu bari, am na lu ñuy moytu ci moom lu bari. Xam nga li ñuy wax rek mooy nit ki moom li nga yor war koo géere, doo ko wax kenn. Mais Yàlla def na ni boole nañ ñoo ay borom xam-xam, ku ci mel ni Lamine Faye, ku ci mel ni Mbës Mbay Fall, xam nga ñu ñuy jubbanti, di ñu teg ci code yu leer, te lépp lu ñuy teg rek dinañ ci waxtaan ak ñun, duñ ci demee ak seen force wala dara, comme li ma la waxoon rek. Te loolu noonu ñun ñu ngi ci étudier bu baax, parce que xam nañ ne mbër du moom kese, ndax seetlu nañ loolu ci seen igri, ñoom seen bërëb bi du taxaw, muy moom ak muy benn yeneen adversaire yi moom. Loolu moo tax dañ ciy jéem góorgóorlu bu baax a baax a baax ci matière boobu.
Ñu bari ne combat boobu noonu Dougar bëre bi moo ko ci arrangé, bëre bi la gars yi jox.
Non, man moom.
Xeex bi ñu jox ko Ous.
Man ama problème mu xeex ak kenn, puisque xeex moom juddu la rek, ñeme fit kenn du ko àbb. Fii ku la dóor da ngay fayu, ak nu mu la dóoree fayul na nga mëne. Te ki njéewam ba xeexal nag mooy ku ñeme.
Ous moom du dellu ginnaaw.
Waaw, loolu moo tax mu neex nag.
Mais combat bu xar nañ ci jaaga bu sax.
Ous bu taxawee dëgg, su ko neexee sax jaru ñuy jàppante.
Ngeen bagaar.
Mun nañ xeex ba kenn ku nekk na doyal nañu dem ñibbi kër.
Ous xeexkat la de.
Non, xeexkat ak dóorekat dafa bokkul. Affaire yi ñaar dafa am: xeexkat, am dóorekat, am ku mën a xeex, am ku mën a dóore, am ku dajale lépp nag moom. Loolu moo ci am. Moom xëy na mën na nekk dóorekat, mais du xeexkat.
Mais est-ce que néew li ngay wax ni da ngay nguus booy bi, da nga bëgg mu ñëw xeex nga.
Xeexkat, dóorekat la. Xam nga Ousse du jël coup te day joxe coup.
Ousse du jël coup ak li muy bëri lépp.
Ousse du jël coup. Ku lay dóor fii dem taxawee fee, kooku xeexkat la.
Mais day dugg génn.
Non, dugg génn amul ci xeex.
Stratégie la ci làmb.
Non, du ci làmb, ndax xeexkat lañ ko wax. Xeexkat normalement fu mu la nee tacc war na mën a taxaw xool ay loxoom, xool li ñëw mu moytu ko mu jàll. Mais ku lay dóor daw, kooku day njoos daw.
Mais daa mel ne adversaire bi nga waxee nii am na loo wax préparé.
Loolu metti sax.
Mais est-ce que Ousse teg ko lu metti yomb na?
Ousse, combat bu metti nga jël. Man combat bu metti lañ jël.
Yow nag loo jël?
Non, man li ma jël xam naa ko. Moom ci boppam, moom ak ay jege ñaale xam nañ ne Ousse combat bu metti la jël. Man du ma xeeb adversaire, Fallou. Barki seex naa seex sat bu du ma xeeb adversaire. Man amul adversaire bu ma yor. Di ko dale ci roi des arènes bi tey ba ci ki gën a suufee ci làmb, suñ doxoon suñu combat mu taxaw. Li may def ci roi des arènes bi laa koy préparé. Puisque àdduna da ngay li ñuy wax rek, da ngay xeeb daay, da ngay xeeb fet fet mu lakk sa daay. Ñun loolu dañ ciy moytu bu baax a baax. Loolu moo ñu daloon te am na ci lum ñu jàngal, am na ci luñ jóge te xam nañ ni loolu moo ñu ci tegoon. Loo kon loolu dootuñu ko xeeb bu soobee Yàlla.
Mais adversaire bi ngay bëreel moom it dafa toog lu yàgg ñu koy wural adversaire, amul adversaire, mu ñëw jël Dougar Peul.
Waaw, xam nga moom combat bi taxawul ci man, taxawewul ci moom, taxawul ci promoteur bi. Amateur yi ñoo ñu gis kenn ku ne jël yoonam di bëre. Ñu ne ñaar ñii dañoo war a bëre.
Ku nekk def sa preuve.
Ku nekk yor na ay preuve am. Xam nga tey ku daan Fils de Sadio ci làmb rek war naa mën a bëre ku nekk. Palmarès am may na ko mu bëre kenn ku ne. Xëy na nag làmb ji moo am booy côté. Comme ni mu mel sama côté, jàpp naa noonu la mel ci côté. Man ma daan Baye Balde, moom mu daan Fils de Sadio. Moom mu daan waa ginnaaw raay, man ma daan Pikine. Ñun ñu daje, jeex na loolu.
Làmba leen boole.
Làmb ñu boole. Ay adversaire rek ñu boole de, du dara.
Ci le 28.
Non, le 28 moom, man li ma lay wax Fallou mooy su Ousse taxawee, wallaay combat bi du yàgg.
Ousse moom bu taxawee mooy géej gi am na ndox. Ousse xeex ko gënal kaay.
Déggoo li ma la, su taxawee laa la Fallou. Billaahi, arbitre bi bu soufflé mu taxaw dëggal boppam. Balaa moo toog combat bi jeex.
Mais Dougar, est-ce que dina xeex ak Ousse?
Déggoo li ma la wax de, man aw ma ku ma dul xeexal. Man ñëpp laay xeexal.
Ñëpp tamit neen ndax da ngay xeex.
Su ma ko moom lu mu ma sant rek loolu laay Ah, coach di dégg nga lu mu la wax, kon xam nga ni ñun par nañ pour xeex ak Ousse Garga.
Su neen ndax da ngay xeex de. Mais lu tax nga ne da ngay xeex, coach ne kon da ngay xeex?
Ah, mais est-ce que du ñoom stratégie bañ a xeex lañ war a am?
Ngeen ñëw indi xeex yéen.
Ah, mais man su man xam nga nag làmb ñett la. Da ngay ñëw doxee liñ la tegtal ba pare. Nga doxee liñ la conseillé. Su boobu doxul nga indi sa xam-xamu bopp. Yow li nga gëm ni lii moo may may nga def loolu. Ndax tegtal bi soo ko defulee, ñenn ñi mën nañoo am lay. Consigne bi boo ko doxewulee, ñenn ñi mën nañoo am lay. Waaye li la sa fit may ak sa xel boo ko defulee da ngay tooñ sa fit. Te ñun duñ tooñ suñ fit. Dinañ doxe stratégie, doxe tactique, su doxulee ñu indi suñu force boobu.
Combat mën nañ ci xaar ngeen daje yéen ñaar.
Non, Ousse moom wax dëgg Yàlla combat bu gaaw la ñuy bëri ndax xam naa ne moom du ma daw.
Moom day ñëw de tey.
Ma ngoogu nag moo tax day neex.
Mais bu ngeen ni runkum daje.
Ne runkum daje bëre bi ubbeeku rek. Xam nga gars yi
Say jaar ci flanc yi di génn.
Ousse du jaar ci flanc bi. Xalaatu ko.
Laa ilaa te joo boobu combat.
Loolu kay maa la ko wax fii.
Du jaar ci flanc yi.
Ousse bu jaaree fii dina dajeeg lu mun sa dajal.
Dafa xippi mu wër la de.
Laa ilaa na ñëw.
Ok.
Na jaar rek. Flanc bi kay mun naa koo ubbil ba mu neex mu jàll.
Mais est-ce que loolu wóor na?
Non, na jaar. Ousse moom ci boppam xam na ni du jaar ci flanc bi.
Lamb ji fu mu toll, Dougar?
Lamb ji fi mu toll mooy fu wóor rek. Fu wóor rek. Fu wóor fi mooy entraîné nañ, ànd nañ ak suñuy mbokk, am nañ suñu gëm-gëm ci Ousse Garga. Loolu kese la.
Macha Allah, ñu gis école de lutte bi ngeen amandoo combat, Thiat am na combat, Youssou am combat, Fils de Balla am combat, macha Allah, ngeen di waajandoo, lan lay def ci yéen?
Waaw, ñëppay daan rek.
Loolu yomb na de.
Waaw, mais ay xol bu ñu nekkee benn, lu ñu ñaan Yàlla may leen ko. Ñëppay daan.
Macha Allah.
Ñëppay daan. Xam nga àdduna soxorante fu mu amul rek. Xam nga tey c'est très rare ngay dem ci écurie fekk vedette yëpp am combat. Kii moytuwul ma Samba, kii moytuwul ma Demba. Waaw wala déet? Ñëpp di kontaagandoo, pareendoo, waxtaan kafre. Mais ñooñu su ñaanee Yàlla mu may la. Loolu mooy problème bi.
Pour Yàlla xañ leen du yomb.
Non, du yomb. Te Yàlla li mu wax lan la, nañ ko ñaan. Mais boo ko ñaanu koy ñaan.
Fii lu waay am Yàlla la, lu waay ñàkk Yàlla la. Xëy na nag yenn yi dinañ ko def nag ndax lan sax ngir gën a am wérte ni li ngay ñaan suñu borom dina nangu. Mais ñaan Yàlla moo jiitu lépp, mooy mujj ci lépp. Naa ñëpp ay am ndam.
Seen tête de file boobu ba léegi amagul combat, l'empereur bi lan la?
Ah, est-ce que du Siteu moo ko ragal nag?
Te gars yi neen combat bi ci moom la desee, yéenay wax loolu.
Fallou, tëkku Balla Gaye yomb na, waaye mbokk yu ñëwee Balla Gaye jafe na.
Mais Siteu, est-ce que am na ku mu ragal ci làmb?
Non, mun na bañ a am ragal nag, mais mun nay am doute. Xam nga doute ak ragal bokkut.
Mais démb dañ ko laaj, mu ne moom ñooñ punkal yooyu yëpp ñuy wax ci kaw ci Balla sax lañ ko laaj ndax pare nga pour bëre ak mu ne ñooñu kum ci jàpp da lay duma daan la.
Waaw, da lay duma daan la, mais duma bi xanaa ci stratégie la koy teg, mais du ci taxaw dëggal sa bopp quoi jaag.
Dugar, làmb boo ci génnee stratégie li ci des du bari de.
Non, mais làmb bañ koy teg stratégie ñëwul.
Ci la bokk.
Non, dooleeg fit lañ njëkk a teg toog a teg stratégie.
Kon de léegi indi nañ ko ci.
Waaw, mais xam nga tactique fu ñu koy dugal rek am na lu fa des. Sport buñ naan la defal tactique bii pour baisser adversaire bi. Non, kon am na loolu adversaire bi ëppee loo ko jotewul.
Mais Siteu ni muy bëree, est-ce que Balla pour mu daan ko ci dina yomb?
Waa làmb nag, kaay ma wax la, faux jugement day am. Puisque tey Balla Gaye day waaj ñëw, Siteu waaj ñëw. Te lu am mystique dafa xaw a doy waar, Fallou. Affaire mystique dafa xaw a terroriser làmb de trop.
Naturel.
Doon du lu naturel. Làmb yi fi jàll am na làmb yooyu da ngay xam ne lii du adversaire bi moo koy def.
Loolu da nga ko gis ci Siteu Modou.
Ah, mun naa mu ne puisque xam nga Modou gëmul gàllaaj moo tax léegi.
Ci gëm na ko sax, da nga xaw a kii rek.
Non, ah non, gëmu.
Day sangu de.
Ah, mais xam nga nit ki moom lim ne taxaw ni gëmu ko moom, man munuma ko war gëm loolu. Mais tamit moom na xoolaat boppam, xoolaat xëy na nag jàpp na fu wóor tamit lu ko doy, te puisque nit ki li la doy da nga mën a def.
Mais Siteu Modou, Dougar en tant que mbër da ci gis gàllaaj xaw a feeñ wala?
Ah, ci benn côté mun na am de, feeñ na de, waaw.
Ci côté Modou wala Siteu?
Ci côté Modou.
Ci côté Modou.
Mais nag du càgganteem, puisque dafa am ñoo xam ni bis boobu noonu nga mun a mel. Mun na bañ a nekk mystique sax, puisque Modou mun na ñëw ba ci làmb ji am benn tuuti feebar bu ko dab ak yooyu, gars yi duñu sóoraale yooyu yëpp, yooyu yëpp day dab nit. Xam nga nit lu naturel la lu suñu borom teg. Mun nga wér ba arbitre du souffler feebar dal la, feebar du tàggu kenn. Xam nga jaga di ñëw, xëy na mu loolu tamit mun na ci jouer. Mais tamit Siteu tamit bëree na consigne, bëree na tactique, xam nga. Mais Modou tamit waaw mooy loolu daal.
Mais noonu muy bëree moog Balla bu taxawee, gars yi ne Balla koy jëli jàpp ko daan ko, est-ce que jëli Siteu yomb?
Non, Balla Gaye du mala sax, nit la. Balla Gaye buy bëreeg Siteu da koy respecté. Adversaire bu mu respecté la. Balla Gaye, Siteu adversaire bu mu respecté la. Ci wax quoi, ci bopp. Mun na wax, mun na kii farce, mais da koo respecté.
Siteu tegul grand yi fenn naan ku ci jàpp.
Mais xam nga nit ki làmb dafa am làmmiñ. Làmb ak làmmiñ ñoo bokk tur.
Est-ce que yorul làmmiñ ak fit ak doole?
Waaw, mais làmmiñ làmb. Mais Balla Gaye am na fu mu teg Siteu, xam na ni Siteu adversaire la. Te Balla Gaye tamit adversaire la. Moog Siteu buy arbitre di souffler du ne Balla Gaye am mayel wër ndomba Siteu, du ne Siteu mayel Balla Gaye tànk, taxawal nee, taxawal nee la prip dem leen. Kon Balla Gaye am na fu mu teg Siteu. Siteu bu mu yaakaar ni nag Balla Gaye day dégg waxu nit ñi rek yaakaar ni noonu noonu. Balla Gaye bi mu jugee ci Eumeu Sène ba léegi chaque jour te astafurlaa Tapha Tine ba tey yaa ngi chaque jour day entraîné, mi ngi ci wóor lu wóor a wóor a wóor. Man tey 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 ñeme naa ñu soufflé Balla Gaye ak Siteu.
Buñ ko sifflé woon tey sa xel dal.
Wallaahi jaru sax ñuy dem stade ñun. Barke ah man ci sama gëm-gëmu bopp, xaw ma keneen gëm-gëmu, puisque soo xamee Balla Gaye xam ay qualité am, du liñ nekk si école bi la nag, dañuy wax li nga xamante ne en tant que sportif la. Balla Gaye dafa am attaque sportive bu nekk si moom. Attaque sportive boobu moo naqaree tenir nag.
Siteu lim tenir Modou bari na de.
Non, Modou ak Balla qualité yi bokkuñu.
Lan moo seen différence?
Bëri xeetu bëree ñoo bokkut.
Bëri bi Balla di bëri ak bi Modou.
Modou bokku. Modou pour l'instant ci ay combat am xeex bi moo bëre bi. Xeex bi la gën a domine, la gën a favoriser que bëre bi. Ah, su dee man ci sama analyse nag, xaw ma nag ñeneen ñi lu ñu analyser.
Seen lim ñëw coûte à coûte damay duma Siteu jàpp.
Non, ñëwewul loolu. Xam nga lu mu ñëwee? Modou dafa ñëwee ci xadaru boppam ci làmb ji. Moom la indi, mais dafa fàtte tactique. Modou dafa fàtte tactique, fàtte ay consignes yu Non, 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 Balla bokku.
Balla du indi yooyu.
Balla mënoo ko jox ay tactique ci Siteu, parce que li Siteu di bëre, su dee dañoo def analyse sportive, lu yomb la ci Balla, waaye luy jafe la ci moom tamit. Benn phase dina yomb ci moom, benn phase dina jafe ci moom.
Mais beneen phase bi nag, Siteu ci moom lay gën a metti pour bëreeg Balla Gaye que Balla Gaye bëreeg Siteu.
Ci ban côté?
Ci côté ay si ci côté après làmb ji, wax ji war a am. Su gàddoo loolu, ci moom lay gën a metti. Mais tamit Siteu bëreeg Balla Gaye lu yomb ci Siteu la. Si kaw benn côté bi mu ñëw def li mu war a def. Moom Siteu. Xam ni kat ñii biñ ci tollee, ñoom fi mu tolloon dañ doon def li ñu waroon def. Kon mu ñoom moom tey am na beneen tànk bu mu war a jël boo xam ne ni ñee moom la ñu yoroon à état bi Siteu toll. Moom Siteu dafa war a jël tànk boobu indi ko si seen digganteem ak ñii. Puisque ñii bi ñuy toll ci diggante bi Siteu tolloon ak ay seeni mag, dañoo indi beneen xar kanam.
Mooy li ñu naan dina jël décision.
Loolu la rek. Non, mi ngi jël décision am, mais xëy na ñi koy indi sax ñoo koy téye ne ko bul dem. Dañ koy bàyyi mu dem. Siteu xale la, amul lu muy perte ci làmb. Ñi muy bëreel amul lu mu ciy perte. Moom xale la, nañ ko bàyyi xam-xamu boppam te bàyyi ko moytuloo, nañ ko bàyyi mu dem bëre ji. Mais Siteu dafa am na ay qualité bëre, am na lu mu mën a bëre. Mais Siteu su demee ba munta daan ñii, kon Siteu na tekk ngemb. Siteu su fekkee munta daan ñoom ñii ay Modou Lo, ay Balla Gaye, ay Lac de Guiers yi mënu leen a daan, non, kon jaru muy takk ngemb. Su ko ay mbokkam munta gëmloo ni ñii yaa leen mun, non, nañ ko bàyyi mu toog këram.
Macha Allah, loolu am na solo.
Ah, mais loolu mooy dëgg ji. Siteu am Siteu taay bi mu am, doole ji mu am, non, war daan Siteu daan na diw, daan na diw, loolu waru koo jomb.
Moom punkali warul jeex ay avertissement ay.
Non, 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 suñ ko bàyyee mu dem bëri du jeex ci ay avertissement. Billaahi wallaahi, ñi koy indi. Suñ ko nee Siteu defal li nga war a def, bàyyi ko, làmb du jeexee ci avertissement.
Ngeen ne day am wëlbit gàng.
Billaay. Xam nga sportif du xam sportif yomb, mais boo xoolee Siteu xam ne lii dañ ko conseillé, mais moom ci ay attaque boppam jëlul décision boobu. Dañ ko bàyyi mu dem. Mais Modou Lo daan na Siteu, lu mu koy wàññi? Siteu bëre na ak Modou Lo, bëre nañ ba nit ñëpp kontaan. Siteu daan na wala Modou daan na, ban pertement la? Siteu bëre na ak Balla Gaye, bëre bu rëy, daanu na, loolu ban pertement la? Mais dañ ko war a bàyyi mu indi initiative boo xam ne nit ñi dañ koy gis xam ne kat ah, Siteu mii de ku ko daan ren, bu déwénee doo ko daan. Am na lu ne ci moom te Siteu am na bëre bi. Nañ ko bàyyi mu dem, ay entraîneur am nañ ko bàyyi. Te li ñuy wax rek, gis nga nit ki moom soo ko gëmee da nga naan ko defal ma li nga mën, bàyyi koog boppam. Mais Siteu bu ñu ko bàyyee, mais xoolal yeneen adversaire, Siteu bi muy déclenché la gënoon néew doole léegi. Te jamono boobu daan na ñoo xam ne nii tey boo ko dee natt ñooñu doole jiñ ko ëppoon, ñii ëppewuñu ko doole jooju ci diggante bi. Yokku na, am na doole. Mais nañ ko bàyyi mu dem. Mais nag kaay ma wax la benn affaire, li coow li di bëri bëri bëri, wallaay Siteu Balla Gaye ko mën.
Balla Gaye ko mën.
Wallaay.
Siteu gëmul lool de.
Non, moom mun na ko bañ a gëm nag, mais ñun ah man de li ma gis Balla Gaye di ko bëri ak man mi dalanteeg moom li ma yëg ci doole. Non, Siteu du.
Nee na góor góor moom.
Ah waaw, góoroo góor de yaa mën loolu de, toog sa kii di ko wax neex na de. Ku sañoon ndoon ko de, waaye. Ay gone gii ci géej waay. Macha Allah, patron Youssou Ndour ak Ndigal ak Mathieu. Yow la mën de.
Jaajëf Dougar, am naa mbégte ak kontaan.
Fall fii la ëppee, di la nuyuwaat bu baax, di nuyu ñi seetaan, di sant waa école de lutte Balla Gaye yëpp, di ñaanal ñi fi nekk ñëpp, suñu borom jëmale leen kanam, musal ñu ci lépp li nga xamante ne dañuy féewale, xam nga, musal ci mboolem bi. Di woo sama mbokk yëpp nag, miɗo salmina bandiraɓe halpulaar en fof. Mi dañi combat min Ousseynou Sow e be Ousmane Ba le 28 décembre, arène nationale. Jaggenam Ousmane Ba mu ha moƴƴa. Maa ngi woo sama mbokk pël yëpp.
Li ngay wax Ous Garga dégg ko de.
Nañ ñëw jàpp ci combat bu baax a baax, ndax Ousmane mii ci gars yi la bokk. Te nee na ma dinaa toj sa bët, toj sa bëtu mbokk yi. Te Ousmane, combat bi combat la. Après combat bi nag c'est l'amitié, mais nii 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 combat bi combat la, wax dëgg Yàlla. Di ñaanal ñi ci école bi yëpp, ku ci mel ni Thiat Daara Fall, Fils de Balla, xam nga booy fi am combat yëpp, Yàlla may leen ndam, mbës dë ak mboroo di ñoom ñëpp maa leen di ñaanal Yàlla may leen ndam yu kawe seen njor. Képp ku nga xamante ne yaa ngi géejawaay di pare combat, Iba 2, xam nga, taalibe Seex, xam nga, ñoom ñëpp maa leen di ñaanal nag. Mais Eumeu Sène tamit war na jël Alioune Seye 2.
Waaw, loolu gars yi wax.
Loolu moom mooy yoon nag, waxtaan wax dëgg sa la.
Logique na de. Lac de Guiers jël na Ada Fass.
Waaw, mais Eumeu Sène na jël waa ji.
Waaw, dafa jot.
Dafa jot. Coens Jackson combat la, nañ bëre suñu biir tar na waan mi ngi am AG ngi dem. Coens Jackson combat bu neex la, nañ bëre ñoom ñaar. Xam nga kee ne nu mu tudd Eumeu Sène na may fi Alioune Seye chance am, puisque ni mu ko mayee ay may na Sa Thiès chance, mais kon nañu may Alioune Seye, loolu wàññi.
Ngay may Boy Niang.
Balla Gaye, non, Balla Gaye moog Siteu.
May na Boy Niang daa bëgg.
May na ko, waaw, may na ko. Ama Baldé may na Franc. Waaw, léegi kon nag le problème fu mu nekk nag, Eumeu ñëwal na ñëw. Jot na Alioune Seye, xam nga tamit c'est normalement combat billaahi ci njekk lañ ko ñaan. Xam nga président Macky dañ ko ñaanoon ci njekk mu delloo ñu suñu réew. Moom dañ koy ñaan ci njekk mu may ñu ko. Incha Allahu rabbi. Waaw, mooy yoon, mooy yoon. Fall, bëgg nañ fii la ëppee.
Jaajëf, noonu la demee, noonu la. Eumeu Sène, gars yëpp wax nañ ko, mayel Alioune Seye deux sens ngeen bëree yéen ñaar, ku nekk jël yóbbu sa kër. Gars yi bëgg nañ ko booba léegi, ñu la koy demandé te yow jàmbaar nga, te xam naa ne ni la ko gars yi di ñaanee, pare nga pour bëre ak moom. Li ci des ay quelques réglages la, nañ ko gars yi mottali, xam nga, complété ko, nga jël Alioune Seye 2. Combat bu neex la, Balla Gaye Siteu, Sa Thiès Modou Lo, loolu la làmb soxla. Jackson Coins boy, loolu combat yu neex la. Gars yi, promoteurs yi bëgg nañ ko, mbër yi oyofal leen gars yi, combat yi taxaw. Noonu la demee woon. Dougar Peul moom lañ àndaloon, ñu ngi koy bëggee bu baax, di ko kontaane bu baax a baax a baax, di wax ni gars yi ñu suivre saa su ne dañ leen koy jox. Journée la boo xam ne Ouzin Production moom moo ko tëgg, mu war a doon le 28 décembre, incha Allahu rabbi. Dougar Peul mooy bëre grand combat bi ak Ous Garga. Matu am na ci drapeau, Matu journaliste reporter, drapeau Basir Babou. Waaw, moom la Dougar Peul di bëre ak ki nga xam ne moom mooy Ous Garga. Mu doon journée boo xam ne journée bu neex lay doon, journée lamb lay doon. Jo moom lañ àndaloon ci cadrage bi, ñu ngi koy bëggee bu baax, di ko kontaanee. Jaajëf gars yi.